Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Sëñ Khadim Lo Ndiaye la ñu seet si tey, ñoo war a waxtaanee ay points yoo xamante ni yaakaar naa point yu sensible la. Point yi du ma ci andi ay leeral, point yi du ma ci dugg. Li ko waral mooy moom laay bàyyi moom mi ndey mbi léegi mu waxal ko boppam, parce que tamit am na lu xew, mbokk yi, am na lu xew ci réew mi. Mais laata loolu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaanee. Sëñ Khadim Lo, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, laa hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taal yi, mbokki àdduna yëpp, ñu ngi leen nuyu te di leen nuyu yéen ñi ñu seet si. Asalaamaaleykum.
Ñu dugg ci li nga xamante ni mooy li xew ci dëkk bi jamono jii, rawatina mbir mi nga xamante ni mooy mbirum Adji Sarr. Jamono ji am na ñu ne Adji Sarr dafa feebar, am na ñu ne Adji Sarr gàddaay na, génn na dëkk bi. Ñu waxtaanoon, nga ne ma woon ndaw si ma gis nii, gis naa ci moom loo xamante ni su jugul ci boppam ay jafe-jafe dana ko am. Ba nga ma ko waxee yàgg na, boobu jamonoy coow yi Sonko Adji Sarr la, mais waxtu wi ñuy waxee dafa mel ne cas bi gën na critique. Sang bi, bëgg naa nga leeral askan wi tuuti ci mbir mi nga xamante ni xewoon na fi ak actuellement li xew ci gone googu.
Waaw, xam naa sax de mën naa am duñ ci guddal, ndax li benn waay wax ma déglu ko te ma intéressé ma la ci lay ñëw, mooy ab sëriñ dañ koy xaar ci leneen lu bokkut ak yenn détails yi, muy mbirum xam-xam. Ndax xam-xam tey su ma toogoon di ci wax, man Fass Touré sëriñ Adi Touré laa jàngal Alxuraan, di sëtu ma Demba Kala Njaay ca Mbartiñ Kajoor, ñëpp xam ko. Ñu xam ma ci faj, xam ma ci ñaan, xam ma ci azrar, xam ma ci tur Yàlla, xam ma ci loolu. Moo tax sax ma doon gàttal des fois yenn détails yi ci côté yooyu. Neewoon naa la jëmm la joo xam ne, ndax li taxoon ma wax ko laa la bëgg a leeral tey, muy dafa am lu mu defoon, am ñoo xam ne dañoo song Sonko, bëgg ko ànd ak moom ba tax ñu taxaw jàkkaarloog Adji Sarr di ko xeex. Xeex yoo ñu ko doon xeex nag du mu nekk xeexu baatin. Gisoon naa ci mbir yu bon yoo xam ne ña nga koy def, te lu mu am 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 gàllaaj munta rëcc loolee. Loolee rek ci laa sukkandikoon xamal la ne la bu fekkente ne jàkkaarloowut ak askan wi, jéggulu leen te delluwaat xel, dellusiwaat xelam, bis dana ñëw nga gis ci moom loo xam ne du neexi bokkam. Loolu moom maa la ko waxoon, te it buñ nee teg danañ teg suñu bët, amul sikki saaka.
Sëñ Xaadim, ñu ñëw fi di nga xamante ni mooy mbirum ñaan Yàlla. Jamono ji ñaan Yàlla, da nga gis nit ne damay ñaan te wërta ñaan, nit ne maa man te mënul. Yéen ñi nga xamante ni ñaan Yàlla dafa dogal Fass Touré googu, ku ne xam na ne cosaanu ñaan dafa bàyyi ko, xeetu secret lasaraar bu nekk, xeetu xam-xam bu nekk jàngale nañ ko fa. Yow nga nekk sëtu dëkk ba, sa maam def ci ñaan Yàlla loo xamante ni yaakaar naa ku la xam xam na kan mooy sëñ Xaadim Lo Ndiaye. Noo gisee ñaan Yàlla jamono ji ak nan lañ war a ñaanee?
Waaw, dafa mel lu yàqu. Ñaan Yàlla nag mënut a yàqu moom, ndax ña doon xame ngi xam, ña doon mën a ngi man, ña doon doon na ngi doon, ña doon wëri di jàng ngi wër di jàng ba tey. Waaye bu fekkee 100 sëriñ ñoo ne Sénégal, 80 Yàlla seere na ne xamuñu dara ci sëriñ. Man damay seetkat boo xam ne Yàlla seere na ko ak alxuraan, wér na ma ne Sénégal gi nit mënu ma fay dàq seet. Wallahi wal xuraan li asim ji, lu ma la wax ci seet tey, boo ko gisu tey gis ko suba. Téere baa ngi nii. Ba tax na am na sëriñ soo xam ne ñu ngi leen fii coow, buñ jàqee ba jàq man mii la ñuy woo téléphone ne ma seetal ma, te lu ma leen wax dañ koy def. Man sarax bu ma la génn boo ko defee gis ko, lu ma la wax ci seet boo ko defee gis ko. Mais sëriñ si bu dee 100, li ma la mën a wax leeral la ko mooy 80 du ñuy sëriñ. Ab sëriñ xaaruñu ko ci toog ci écran, ñëpp di ko xaar ci xam-xam ak wax lu jariñ askan wi. Waaye li ngay def mooy wuññi suturas nit wala dugg ci biir vie privée nit pour suñuñu ko. Xam nga léeg-léeg ma dégg sëriñ bu naan boo moytul fan yi am na ñoo xam ne siiw nañu waaye dañuy dee, ak am na ñoo xam ne nangam. Waaye léegi ab sëriñ moom xam nañ ñi siiw te war a dee, est-ce que amu xamul ñi siiw te waraguñoo dee, war nañoo gudd fan? Lu tax du ko wax? Gis naa ci réew mi loo xam ne du doon jàmm, waaye moom xanaa gisut ci réew mi jàmm mu wax ko. Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla na Yàlla yokki leeram, dane woon sëriñ nit koy fekk mun a tekk kookee boo ko toppee mën naa jiite jamono, waaye koo fekk mu mel ne piccum segal moom di wej weji, foo ko fekk mënta lijjanti sa kër bay lijjanti askan wi. Am na ñoo xam ne xamuñu dara te ñu ngi fii ci télé bi ratatatatat di wax. Askan wi ñoo war a dellu soit seen xel, xam ne ratatat ji waxkat yi yoruñu xam-xam bi. Ñoom ñoo war a xàmmee ñi niy seeti ak ñin fi bàyyi. Askan wi ñoo war a xam loolu. Waaye nag askan wi moom da ngay wax aw tëj penc ma, danaa xar géej wala danaa daaneel, su ma joxe ñee miir bi mu tàkk, ñu ne la ila kooko dàq ñaan ci àdduna. Comme ko wax na ko, donte day fen, lijjanti nañ ko, xam ne ay fen la, mënu ko, du tee këram day fees. Léegi askan wi ne comme que Cheikh Anta Diop dafa waxoon lu am solo, danañ toll foo xam ne ci Sénégal askan wi ki leen di fen kooko la ñuy gëm. Ak si nañ ci Cheikh Anta Diop ba ko waxoon. Askan wi ne ñu ngi fi rek, sëriñ saa ngi fi, ku xàmmee ñi nga war a dem, boo demee say aajo faju. Ñun de ci turu Yàlla la ñuy liggéey, ci alxuraan, ci ñaan di def nit ñi ñu koy gis. Man du ma ne maay borom def gis, waaye li may def te nit di ko gis lu néew la. Du ma Yàlla nag, kenn mënul lépp, waaye li wóor mooy askan wi képp koo ci xam ne jokkoo nga ak man ngir say soxla lu mën a doon, bis buñ ci jëflantee la nga bëgg da nga ko am, parce que la may jaral la tax. Waaw.
Seet googu nga taxaw wax sànq, bëgg naa ñu gën cee insister. Bu ma nee seet, Sarax a tax ñuy wax, ndax seetal nit ki te gisoo saraxam, mi ngi mel ne nga ne nit ki dangaa feebar waaye amul lu lay faj. Sarax lan la mën a def ci nit ki?
Sarax amul lu mun, maanaam fànq dee sax sarax da koy def. Nit dana xëy saraxe doon jéggi tali bi, oto war koo fel, mu xëy saraxe, oto boobu du ko fel. Fànq dee maa la ko wax tey, sarax mën na koo def. Doomu aadama sarax képp la, waaye seetal nit ki ba gis ay saraxam, waa bàyyi xool sarax si matul 5000 nga daan ne xaaral ma programme leneen. Dama askan laay waxal ngir ñu yeewu. Am na ñuy laaj nagu seex, nag woo xam ne ay seex la jur, ak gileem goo xam ne daa juri seex. Kooku sëñ bi day fen, daa bëgg nga jox xaalis bu dul jeex. Am na ndaw su ma woo démb ne ma dafa am ku ma seetal, laaj ma 1 million 400 ci sarax. Man ko ah, man de ba ma wóoloo ma seetal la, lu ma gis wax la. Ba ma ko seetalee, billaahi la si ba damaa gis ba gis doomam jin tëj ci kaso bi. Wax ko ko, mu ne ma luy sarax yi? Ma ne ko lépp matul 130 000. Barke sëñ Tuubaa, te bu la neexee ma defar ko pare nga yónni ndaw mu ñëw jël ko sarax ko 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 neex, man du ma ko lekk, man nangam nga may jox man. Dafa tiit ba dara gi miñam. Ba ma ko defee la ma ko defal ba noppi, doom ji de génn na. 3 fan lañ toog, doom ji woo ko téléphone ne ko, mu ne ko foo may wooyee, noo def ba woo? Mu ne ko génn naa, maa ngi ci kër gi. Fekk ndaw si daa voyagé woon ñëw Sénégal, doom ji Italie lañ ko tëjoon. Maa nga def fii li may def, 3 fan mu génn. Waaw, li amul sikki sàkka.
Kon yow ku ñu tëj ci kaso bi mën nga koo génne?
Loolu du taxaw sax. Kuñ tëj ci kaso, loolu du taxaw sax, incha allahu taala. Am naa sax loo xam ne yow mii tey di taxaw di wax ak man nii, su ma ko bindoon sa digg ginnaaw gi, kenn mënatu laa tëj kaso. Doonte nag lu ñuy tere ngay def, defal lu la neex, wallahi du caabi du la si féete ginnaaw. Waaye suñ la xasee ba tëj nag, la may def laay def, nga génn, du taxaw. Waaw, loolu taxaw. Waaye seet képp ko mënut ba xam soxla si doomu aadama, xam rawxaani nit ki, xam tabixaam, xam léppam, mënoo koo ñaanal. Nit bu ne ba war koo ñaanal tam, da ngaa war a xool tabixaam, maanaam li si maanaam arrêt ko, xam rabam mi ngi ci géej gi wala mi ngi ci jéer yi wala mi ngi ci suuf si wala mi ngi ci ngelaw li, nga soog koo dàq dem ñaanal ko. Fi ne am na ñuy noob, gis ne lii nii, lii nga gis nii mooy doomu aadama. Boppam bii nga gis ni ñett, lii ñetti yuur la yi ne ci doomu aadama. Yuur yi bu mag la, bu xaw a mag ak bu ndaw a ndaw. Rawxaan yi nga xam ne ñoo yore yuur gii nii, ñoo ko commencé, ñoo ko yor. Bu fekkee rawaan yi xamoo leen, bu fekkee rawaan yi mooy ñetti yuur yi ma la wan, mooy ne ci bopp doomu aadama. Gu ndaw, gu mag a mag, gu xaw a ndaw, gu ndaw a ndaw. Dafa am rawxaan yu ko yor nag di ko doxal. Bu fekkente ne xamoo rawxaan wi nag, amut kenn koo mën a noobal ba jàpp ko. Rawxaan soo ko xamee, moom moo lay gunge, mooy ànd ak yow mu wàcc ba ñëw ci xol bi fii. Lii boo ko xamee normal, képp koo noobal nit, moo xam borom alal la nga bëgg mu topp ko, moo xam day liggéey société bëgg patron ba gën koo bëgg, moo xam jigéen la bëgg jigéen ja lànk, moo xam jigéen ju jëkkëram respecté noob xëcc ni rek pour muusi la, loo bëgg mu def ko. Boo comprendre rawxaan wii nii, taf-taf la, 3 fan la, amul sikki saaka. Mais ku ko comprendre mën ngaa noobal nit 100 000 noob, dara du ci jàpp.
Aco mbokk yi, mbir maa ngi noonu, Serigne Khadim Lo Ndiaye di sëtu Fass Touré. Numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché ci écran bi. Bu ngeen wootee ci numéro yooyu rek di ngeen jot Serigne bi. Numéro yi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Sëñ bi, ñu ñëw ci xeetu faj. Sénégalais yu bëree bëree bëri xam ne ci faj, bu ñu nee faj bokk na ci ñaar yi nga xamante ni gën na sonal doomu aadama yi. Ñenn ñi ne ñoo bokk ndey ak baay, ñenn ñi ay jarbaat lañ, ñenn ñi ne ay mag rakk lañ. Muy ban? Siti ak hémorroïde. Suñ bëgg naa nga ñëw ci lan mooy différence bi ak lan moo ko mën a saafara.
Waaw, mi ngi lëmbe réew mi. Démb damaa am ku ma woone ma su may nekk sama borom kër naam du ma ca bëgg dara, ba sax saa yi ma ci woo damay tiit. Man ko xam daa mel dama ko bëggutoon. Man ko xam kay waaw, bu koy woo ci war ñu war a ànd ci kaw lal ne day tiit sax ndax moom du ca bëgg dara. Ma ne ko da nga cay yëgu métit kese. Xam nga loola ko teg? Mu naa ma ko dug ñàkk bëgg, siti kese la. Siti hémorroïde nag bokkuñu de. Jàngoroy Kajoor moom mooy siti, waa Kajoor ñoo ko doon wax jàngoroy Kajoor. Man maa nga dëkk ci Kër Matar Binte Kajoor. Waaye hémorroïde moom beneen à part la, mooy bi ne ci biir nit, biiram di gonfale. Bu demee ci duus daanaka ngelaw kese lay génne, day dem ba sax ba jàpp awraam muy dellu di gàtt. Bu bëggee dem duus des fois muy génne deret, bu dee bi ci biir la, mën naa am tam muy nekk picc buy génn, nga xam ne da ngay dem ba di ko dugal sa loxo mu bañ. Métit yu métit bu doy waar a ngi noonu sëñ bi. Hémorroïde, Yàlla na ci Yàlla musal. Kooku lii laa koy faje, lii gën ngaa bari ñetti takk laa la ci jox wala ñaar yi doy na sëkk. Am na nag leneen lu ma ci boole, mi ngi ci biir produit lay doon boo xam ne bu fekkee day génn da nga ko ci diw mu dagg jeex. Bu fekkee nag bi ci biir kese la, lii dong laa la jox, ñetti takk doy na. Wallaahi daraja sëñ Tuubaa, boo ko naanee 3 fan wala juróom-ñaari fan gën ngaa bari mu tàqali koog yow. Damaa bëgg a wax soo ko naan, soo naanee ñetti takk yi laa bëgg a wax, bala moo jeex nga tàqali koog moom. Bu dee siti nag moom lii koy faj. Am na benn waay bu nekk Italie daf maa woone ma barki Alxuraan su ma ñëwee Sénégal dinaa dem rajo Sénégal. Ba mu ne rajo Sénégal sax reer damaa jàpp ndax ma rajo Sénégal fàtte woon naa ko ngir publier ne Sëriñ Xaadim Lo yore yaa def sëriñ siti. Mën a kaa mën ma faj naa ko fu ne ci àdduna. Li ma ci ñàkk mat na 800 000 musta wér. Li nga ma jox yow avant garab yaa jeex, garab yaa ngi ni tege. Mooy lii, mooy lii. Waaye nag lii lay àndal, suñ la koy jox dañ ci boole lii. Ñoom ñaar ñooy composant bi nga xam ne amul siti nu mu mën a mel ci doomu aadama ak lu mu ci yàgg-yàgg, moo xam 30 ans la te du set cee wecc. Bu dee ñaar yooyu nga wax moom, li ma ciy gàttal rek mooy man moom dama koy faj ba mu set cee wecc, te lu ma man la te ku jëflante ak man xam ko, amul sikki sàkk.
Mais sëñ bi, ñaan Yàlla ba tey ñu taxaw ca andi ci ay leeral. Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ baa ngi noonu affiché ci écran bi. Ñaan Yàlla ci Alxuraan ak ñaan Yàlla ci sunguf, lan mooy différence bi? Da ngay dégg nit ne la Yow sunguf laa lay jox parce que nitu sunguf nga. Kii ne du ma la jox sunguf, alxuraan laa lay jox. Est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci ñaari mbir yooyu?
Waaw, loolu de xam nga sunguf ak alxuraan moom ñoo booloo, ndax alxuraan mii tey yor naa ci secret boo xam ne ci samay saatil bureau ji tey su ma la ko liggéeyaloon munta ànd ak gis ne lii nii sunguf la, mu ngi nekk juróom-ñaari garab was wasor yu bokk dëkk buñ sax ñu jënd ko juróom-ñaari jat bii ngay gis bayree ko tax a jóg. Bu dee bii encore mi ngi nekk juróom-ñaari garab yoo xam ne béréwél ngel la, waaye dëkk ba ñuy sax day fekk ña fa nekk ñu bëri mokkal alxuraan comme Fass Touré ni mel fa lañ koy jël. Xam nga kon li yombut. Tey jii fi ne wa sama isaatil bureau ji lañ koy booleel, kii bu ko sangoon léegi réew mi dégg ko. Waaye nag bon tëkk kaaraange lu mel ne ndomba gi, ndax ndomba gi fi ne ku ko takk defal loola neex. Waxuma kenn nga def loola neex nag, ndax man waxuma kenn nga def lu bon, waaye loo mën a def da nga ci génn. Mooy ndomba gi soo xasee ba takk gaw ñaari gaw yi, barke alxuraanul karim kenn mënul ci yow dara, du bët, du làmmiñ, du cat, du def-def, du dara lu mën ci yow dara. Kii moom tënga. Léegi nag bu ñu la boolee ndomba gi ak yenn sangat ya soog laa jox lii boole ko la ñuy liggéey ci alxuraan. Xam kon alxuraan ak sunguf dañuy rabaloo, loo bëgg am ko. Noonu lañ ci noobe nit ci sunguf ak reen, noonu lañ ciy defee nit loo bëgg ci moo am ko, noonu lañ ciy taale nit, noonu lañ ciy yëkkati société, noonu lañ ci defee lépp te alxuraan sax da ca bokk. Am nañ ci composant ñoom ñaar ñuy ànd, am na ci loo xam ne alxuraan kese lay doon, ñoom ñaar kenn mënu leen tàqale. Man sama maam ma dem kala mustalaal alxuraan, sunguf ak reen dong ci la doon kii. Bu jatee lu mu la wax du dañ, bu fasee day jàpp léegi-léegi. Sama maam bi jur sama yaay muy Moussa Ndiaye moom lii rek la doon def, du laal lee. Kon ñoom ñaar ñoo ànd. Bokkut xam-xam mu ñuul nag mooy féticheur ya. Non, loolu moom beneen affaire la. Déedéet, nuuraani yu la ak sulmaani yu. Nuuraani yoo ngi nii, sulmaani yoo ngi, maanaam mooy sunguf yeeg ay nangam nangam. Waaye nag benn xam-xam bu bon bu ñuul ba dëgg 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 moom sulmaani yu bu bon ba dëgg mooy féticheur ya ak ñay ren di ginaar te muy ray ginaar di ko kutt ak yu bon yooyu. Yooyu moom ñun suñu yoon nekku ci. Yor naa ci nag téere boo xam ne moom ponkalum téere la, mat na 5 kilo. Lu ma ci bëgg a def mën naa ko def léegi. Am na ci béjjën boo xam su ma ko téewoon tey, su ma ko dégloo mu wax ma say mbir lépp yow, waaye nag du ma ko di laal parce que man alxuraan ci lay yëngu. Waaye nag xam-xam xamuma da cee bokkut. Du ñàkk koo xam ne xëy na lool rek nga mën a jëflanteeg moom. Waaw, nit nag booy jëflanteeg moom ci ñaari alxuraan ak sunguf yooyu, da ngay xool nit ki ba xam ci côté setam, ci côté rawaxaanam. Bu fekkee ko rawaxaanam côté sunguf ak reen nga ko mën a jàppe, nga dem jàpp ko fa. Bu dee alxuraan ci kese doy na nga kii ci, ndax lii dafa gaaw, mais lii moom dafa xaw a yeex tuuti, waaye nag day jàpp te dootul bàyyi. Lee nag gaaw na, waaye su jàppee mën naa gaaw a bàyyi. Moo tax ñu leen di boole ngir mu mën a kii. Alxuraan ku naan gaawul da nga koo xamut. Am na ci loo xam suñ la ko defee 3 fan nga am li nga bëgg, mais day fekk nit ki mànd ci turu yàlla, mànd ci alxuraan di ko durus, xam secret pire te ragal yàlla te doon ku sell. Loo def ci alxuraan mu gaaw am. Boo melut noonu loo ci mën a defee doo ci am dara. Lii mooy li ci nekk.
Nit ko am jafe-jafe kattan, fan nga mën a jaar ak moom ba jariñ ko, dimbali ko?
Dafa gaaw lool, garab yaa ngi nii. Kattan ci wàllu sëy, moo xam ki nga xam ne sàkkaraam bu jógee day yolom, wala balaa jóg da ci sonn lool, wala su jógee ba mu ànd ak moom soxnaam benn yoon balaa amaat beneen moom mën na koo far bàyyi, wala su ànd ak soxnaam même bu jógoon te dëgër tamit balaa def 2 seconde 3 seconde mu pare ca. Yooyu yëpp ba ci ki nga xam ne sax du mas du sàkkaram du jóg mukk ci àdduna, bu fekkee judduwaale wu ko, bu soobee suñ borom yàlla buñ jaxasoo ak moom lii rek ci lañ koy faje, ci lañ ko ci jox. Daanaka lii ma yor doy na sëkk. Benn takk bi soo ko naanee 3 fan nga soog toog soog a naanee beneen ndax doole. Bu soobee suñ borom da lay traité. Man nag yoruma calmant, yoruma loo xam da nga koy naan tey sëy sa soxna bu subaa nga delluwaat ci na nga meloon, déedéet. Man li ma yor day traité sa deret, sa awra gën a yokkuwaat normal, ndax si di day lembarte ko ngay sëy normal ay at yàlla te dootoo am problème kattan. Man noonu lay faje kattan. Waaw, du ma jox kenn calmant. Ku soxla calmant mën ngaa dem pharmacie. Waaw, man damay faj.
Dégg ngeen li sëriñ bi wax, ku soxla calmant rek mën ngaa dem fa nga xamante ni mooy pharmacie. Moom day faj ba nga wér. Yàllaa ko dimbali, yàllaa ko jàppale, yàllaa ko teral. Lii nga xamante ni muy ñaan yàlla, yaakaar naa dëkku maamam ña fa demoon ci ay étranger, waxuma sax dëkk bi, waaye dem fa di sàkku ji xam-xam bëri na. Foofu la bokk mbokk yi, muy askanu waa Fass Touré. Sëriñ Xaadim Lo Ndiaye, sëñ bi, mbirum këyit ñu dugg ci. Jafe-jafe la boo xamante ni moodu moodu yi dañ ma koy yóbbante naan ma ñoom seen problème mooy seen jabar yaa ngi jooy, seen doom yaa ngi jooy ndax amatuñu liggéey. Li ko waral mooy Europe boo amul këyit doo amum xëy. Sëñ bi, nit ko am jafe-jafe papier wala séjour.
Waaw, loolu moom am naa koo xam ne 28 at la fa def. Man na maa tudd turam sax, day doy waar, waaye ñëw na barki démb ci màggal gi, màggal si na. Weex la ne nee na 4 million ak nangam ci sëriñ ngir këyitam génn. Man na këyit li gën a gaaw ci man mooy kii. Waaw, gis nga lii amul lu mënut, waaye nag ki nga xam ne sëriñ la boo xam ne nii day moytu regg di nelaw, kooku moom mënut a liggéey ci kurus lu sotti. Waaye ki nga xam ne fas na yéene saa yuy tëdd mos tuuti biiram wayaf, ndax sëriñ Tuubaa da ko daan wax dee leen mos lu ngeen mën a jaamoo yàlla, lu mën a téye seen biir ba ngeen jaamu yàlla. Nga fanaan ci kurus ba sa yaram wi saf sàpp ci kurus, wallaahi. Ndax dafa am koo xam dafa tooñ benn waay, waa ji bëgg ko yóbbu police, mu woo ma ne ma convocation bi agsi na te dama ko saaga ci audio, te audio baa ngi moom, man damay tëdd police moom. Ma ne ko suba la lay yóbbu, naa ma ne ko suba kan ban heure? Mu ne ma 10 heures. Ma ne ko baal ma fanaan ci, doo dem de. Barke sëñ Tuubaa, ma téye kurus gi gii la woon, fanaan ci bët set, waa ji woo ko naka nañ gisee. Mu ne ko fan la ñuy gisee? Mu ne ko noo jërul ñuy dem, nañ gisee ndax damay dem retirer plainte, waaye nañ gisee maa yow. Ñu gisee, mu yëkkati 10,000 jox ko, na ko bàyyi naa ko, yow sama nit nga, bul defati loolu, nañ waxtaan.
Kurus mën na lu ne. Léegi nag lii nag ci laay jëflante ak muudu muudu yi ne danaa ci taxawlu mooy ak ma leen a yërëm. Bët bu Yàlla sàkk ñu yaakaar sëriñ ba woo ko, yónnee ko xaalis bi dul jeex ngir sarax, mu damm ci poosam, lekk ginnaawam, tëddi nelaw, du ko defal, du leen defal daray sarax. Waaye képp koo xam ne seetal naa la muy problème mu këyit, mbaa nga bëgg liggéey mu tële ca bitim réew, mbaa nga bëgg fa jigéen mënoo caa jot te nga xam ne sa njariña, mbaa nga nekk fa di ami jafe-jafe yu mën a doon ci Europe ak fa mën a doon ci Europe, ma seetal la ba xam sa tabix ak sa rawaan ak li nga xam ne sa sarax moom la laaj, ma digal la ko te nga mën koo def, ma téye sama kurus gi. Bu dee këyit la, mën naa la appal ay bis. Bu dee dañoo jokk, bu dee këyit mën naa la appal ay bis. Bu dee jafe-jafe liggéey ak lu mën a doon ci Europe, mën naa la jàppal ay bis. Loolu moom amul sikki saaka, ndax man sama kurus gi wóolu naa ko te li ma ci liggéey xam naa ne wuy si na ma. Loolu moom kurus moom, loolu moom bu dee affaire këyit moom loolu yàggut, incha Allahu taala.
Bala ñoo tàggatoo, ñu ñëw ci gis nañ ne gàmm gi passé, sëñ Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaty def na la nga xamante ni mooy gàmm ca Tiwaawoon. Gàmm gi nag yaakaar naa ren kenn ci taalibe mi gàddu na bës bi muy mère Binta Faye. Gis nañ ne mag la, dem na ba toll ci yenn âge yi, mais jékki-jékki rek def benn affaire daal di siiw, dëkk bi yëpp di ko TikTok. Kon ndekete siiw ak ñu xam la du weesu ci doomu aadama bi. Day jàngale ne maanaam nit ku nekk rek, nit ki chaque instant rek àdduna mën na laa xam.
Waaw, siiw du wees. Barki dem mbay sàppar sàppar, Yàlla na Yàlla yërëm ko, sama xarita dafa wàññeeku, ñëpp naan ay bu def gàllaaj ku deful ni nangam, nañ bàyyi yooyu. Am na ñoo xam ne siiw nañ ay at, mbay sàppar sàppar génnut. Yàlla mooy borom jaam ñi, moo fi jëlee nit ñi. Ku war a dem da ngay dem. Dara mbay sàppar kenn liggéeyu ko, kenn defu ko dara, suñ borom ko soxla jël ko. Maire Binta Faye, li ma la ca bëgg a wax mooy bës moom du wees ci àdduna. Xanaa ma ne sëñ bi nit dana sangoo dara loo xam ne daa war a tax mu siiw ren, mu toog juróom daanaka 15 at wala 20 at, so loo so loolu son na tëll ci kaw mu siiw. Nit tam dana sangoo dara war a siiw, siiwam googe ginnaawam lay doon. Moom day siiw waaye après ginnaawam lañ koy coow, day dem, moom du ko fekke. Am ñoo xam dañ koy fekke mais duñ ci jariñoo dara ci alal, siiw gi rek moo fi nekk. Am ñoo xam dañ ciy jariñu. Siiw dafa bari ay kii, moo tax képp kuy wut lu bay rek na nga def attention. Ñiy jël tamit turu Yàlla ci biir ay YouTube ak yi ay Instagram yoon nañ ci teey, ndax am na ndaw soxna fii la ñëw ko tolof tolofam barki démb bi ma ko seetee ne ko yow looy liggéey, mu ne ma daa am turu ma yor di ko liggéey. Tur woowu dafa xaw a laal ci turu yonent Yàlla Yuusufa. Xam nga soxna soosu nga xam ne moo ko tuumaaloon mooy Saliha, tur woon moom lañ ko tëggee. Ma ne ko doo jóg ci tolof tolof boo ko bàyyiwut, ndax dañ ko côté code bi lañ téye. Nañ moytu yooyu tur Yàlla ci mbedd.
Kon ñi may tur da nga jàpp ne dañuy sànq askan wi.
Ëpp duñ joxe li nga xam ne mooy code ba. Turu Yàlla moo ak téléphone ayam dafay am code yu ciy nekk, buñ la ko joxut musiba la, nañ ci teey. Te turu Yàlla boo gis dafa am sarax, dafa am ay mbir yu ca nekk. Turu Yàlla nag amul dansé moom, mais am na ay mbir yu ca nekk, kon nañ ci def attention bu baax. Sëñ Moustapha nag man dama ko bëgg, sëñ Moustapha Sy mi ngi ma laaj. Man taalibi Sëriñ Touba la, maam Thierno Birahim laa yaakaar, mais sëñ Moustapha dama ko bëgg sama xol bi, te loolu Yàllaa ko dogal, mënuma ci dara. Nangul naa ko, gëm naa ni muy doxee, gëm naa ne kii Sëriñ Seex bu ko amutoon boo moytuut kat Moustapha Sy dina demee neneen. Yàlla na ko Yàlla guddal fanam te wérali cëram. Man ko sopp laa te danaa lijjanti ba gis ko incha Allahu taala. Mère Binta Faye nag Yàlla gudd fan te wér, moom ñëpp a kontaan ci moom. Man fi démb moom la nekk di seetaan ba minuit, sama xol bi sedd lool ci moom. Yàlla gudd fan te wér.
Sëñ bi, ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy sëriñ si ni yaakaar ci wàllu ñaan, ñu toog caméra yi dëpp leen rikk, waaye nañuy wax ci xam-xam te bàyyi cokkaasante bi ak dugg ci vie privée jàmbur. Askan wi nañuy xamee sëriñ si ñuy woo. Sëriñ si tamit nañu góorgóorlu ba di góorgóorlu ci maanaam njàqare askan wi la woo te yaakaar la, te problème tax mu yaakaar la, xaalis sax ci xol mu yónnee la ko, rikk waay bul ko lekk tëdd di nelaw, parce que boo ko defee yaa ngi nelaw waaye Yàllaa ngi lay xool, borom bët bu rëy la, mënoo koo rëcc. Te dajale ak jàmbur yi dem ba ëllëg ñu wër la, ku nekk war na ko bàyyi xel te ñu jaam Yàlla te bàyyi tappale yi. Ñu gëm na ñaan gi suñ borom moo dogal ñu juddu, suñu yaay di ko def, suñu baay di ko def, suñu maam di ko def, ñu doon ko dem jàngi ko, xam ko, ñëw di ko def, def ko muy suñu métier. Nit ki li nga def muy sa métier da nga cee war a farlu ba loo ci jëflante ak nit mu gis ko. Nit looy def te gëm ko, jiital ci Yàlla, loo ci def Yàlla nangu ko. Bu fekkee ay tappale doo nga la ci dugal, loo ci def dara du ci sotti. Nañ ko bàyyi xel te xam ne réew mi jàmm rek moo fi xaj, te ñu bàyyi affaire wahabis yooyu nangam, murid yi nañ bàyyi yooyu, ndax nit doo ko raw ba pare taxaw di ko gees dalay dab. Sëriñ Touba mënoo koo gëm ba pare kenn di la gën. Nañu gëm li Sëriñ Touba wax, mbindam maa ngi fi, jumaam jaa ngi fi, ñu topp ci te bàyyi tontonte yi amul njariñ. Ñu ñaan ci réew mi jàmm, di wax ne daal man Sëriñ Xaadim Lo, képp ku ma yaakaar ci wàllum faj wala wàllum ñaan ak soxla soo mën a am, sunu jokkoo te la ca war nga wax ma ko, bu soobee suñu borom Yàlla li nga bëgg da nga ko am. Loolu moom maa ko wax tey te dama ko assuré te alxuraan laa téye. Kon ñu ngi leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dégg ngeen li nga xamante ni moom la Sëriñ Xaadim Lo Ndiaye tàggatoo, muy wax ju am solo, di kàddu yoo xamante ni kàddu yu dénkaane la jëme ko fii ci fii nga xamante ni mooy askanu suñu gaal. Mbokk yi, émission nag mbir la, émission xam-xam la, waaye émission njariñ la. Yow mi koy déglu di ko taataan, fexeel ba njariñ loolu bu la ci dara rëcc, fexeel ba lépp loo ci dégg rek nga gëstu ko te leerlu ko. Boo ko leerloo rek, incha Allah da nga ci dajee la nga xamante ni mooy Tawfiix ak ngëneel. Numéro Serigne Khadim Lo mi ngi noonu ci suufu écran bi daw. Numéro yi am na WhatsApp, boo ci wootee rek di nga jot sëriñ bi. Jafewul ndax taalibe la te léppam xam-xam la, léppam fexe nu mu leen dimbalantee ba seen àdduna jag la ci darajay yonent bi. Mbokk mu ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.